Bëggoon a partager. Du man maa ko vivre réellement, mais sama cousine moo doon sëy Fatick. Mais ba neen daa comme ça chaque guddi bu jotee, daa am benn muus buy ñëw ci biir chambre am, da koy sonal muus.
Sa cousine moo ko
Tout le temps, tout le temps. Waaw, Fatick la doon sëy, moo ko doon nettali. Léegi nag nee na moom chaque instant bu tëddee rek muus bi moom, te moom balaa muy tëdd day vérifier, day xool lépp, mais du gis dara. Tëj buntam, def lépp, mais heure bu tëddee bay xaaju guddi, benn muus daal da koy sonal. Affaire bi jaaxal ko. Su jugee wax ko jëkkër ji, jëkkër ji danaa ko: "Yow peut-être danga am ay gént lay ñëwee si yow wala yooyu noonu, mais du dara parce que néeg bi dara nekku fi." Mu ni ko kon baax na. Affaire bi sonal ko, mu xëy di ko wax goxom bi. Mu ni goro bi que man su ma tëddee guddi gi daa muus buy ñëw ci man, damay sonal. Mu ni ko kon dina ñëw ci yow, dama yaakaar sama néeg rek lay ñëw. Mu ni ko même yow day ñëw si yow. Mu ni ko man mi sax muus bi day ñëw ci man, damay sonal. Léegi nag ñeen ñi koy waxtaanee di ko waxtaanee, mu ne ah, peut-être muus kase la, te kër gi am na ay muus, mais muus bi ñuy gis moom bokku ci gàll bi. Ne mu ne jëkkër ji, mu ni mu xëy di ko wax jëkkër ji, jëkkër ji xëy di ko wax yaay ji, yaay ji mu ni ko man sax muus damay sonal. Ne mu naan yéen ñaar ñi dama foog na ngeen di waaj a dof, muusu kër gi rek lay doon. Mu ni ko muus bi ñuy gis du muusu kër gi. Benn rakku jëkkëram nee na jug ci ay tëdd ba ay xaaji guddi sa bëgg tuur ndox, génn pour tuur ndox, ne mu gis muus, mu dàkk ko, muus bi demut. Ne mu ne ah, xam naa ci muusu gàlle bi la rek. Bi muy dugg mu gajj ko. Bu mu ko sànnee affaire bi mu xam mel lu randu, mu ñëw bay dugg, affaire bi gajj ko, muus bi gajj ko.
Muus bi moo ko gaj, moo gaj.
Affaire bi dafa ko dar. Non, moo gajj sama rakku jëkkër cousine bi.
Waaw.
Après nee na waxul dara, mu dugg, affaire bi dafa ko dara, mu xëy dem liggéey. Mais bu mu demee ba liggéey ba yenn heure yi, gajj gajj bi ne commencé di metti. Ne mu woo yaay, mu ni ko waa ma man mu daa muus bu ma gajjoon bi, dama la ko fàtte woon wax puisque defuma woon dara, mais laalaa daa commencé di metti, di ma sonal, affaire yooyu. Ne mu ni ko muus, ne mu ni ko waaw. Léegi nag mu ni ko léegi nag instant man mënumaa ñibbisi, nee na ma sama grand bi jël si puisque instant commencé na maa sonal, sama bopp bi la jàpp daal. Mu ni ko léegi nag grand bi, sama jëkkëru mag bi, sama jëkkëru cousine bi dem jëli ko. Mais bu mu demee jëli ko, yóbbu ko hôpital. Ñu ko lii moom docteur yi ñun commencé bande affaire yooyu noonu, ñun ñoom gisuñu si daal puisque gajj bi du gajj bu grave daal. Ñu koy delloo si. Par la suite ne bu bi ñu ñëwee bay waaj bay dugg ci gàlle bi noonu pour yóbbuwaat ko, am fuñ ko yóbbu si benn paa buñ leen booleel. Mu gaañu, mu mujjee décédé. Barki Seydina Mohamed, ne mu mujjee décédé. Léegi nag ñu def sarax yi, wallahi la azim mu ma koy nettali, ñu def sarax yi ba mu am 40 jours.
Allahu akbar.
Bi ñu defee sarax ba mu am 40 jours, léegi nag moom sama cousine bi muy wax ak goro, mu ni ko goro bi si boppam moo ni ko yow yaa ngi seetlu muus bi gëj na ñëw ci kër gi de, te muus bi jaaxal nañ trop. Mu ni depuis bi diw gaañoo ba léegi muus bi ñëwul ci kër gi, est-ce que seetlu nga loolu? Mu ne dama yaakaar man doomu maa ko seetlu. Mu ne ko waa kon baax na. Ne benn instant 40 jours ba sa lendemain 40 jours bi, muus bi ñëwaat ci kër gi, ñëw si sama néegu cousine bi. Ne mun naa jëkkër ji moo ngi nii, muus baa ngi nii. Ne jëkkër naa ko yow may ñu jàmm, danga fi gis muus yow, nee naa fi undu nekk fi affaire yooyu noonu. Mu ne ko mi ngi si néeg bi, mi ngi nii, mi ngi nii. Ne mu taal lampe ji lépp kii, mu ne mu tëddaat. Ñuy jógee taal lampe, xool xool, gisuñu tax, ñu tëddaat. Ne mu jëloon benn yet teg ko noonu ci bopp lalam, mu ni ko mi ngi nii, muus bi ñëwaat na. Jëkkër ji faale ko. Ne mu jël yet bi xàcc bëgg dóor, gisutul dara.
Yé.
Mu xëy wax, wallahi la azim, ne mu xëy waxaat ko goro bi, goro bi ne ko ah man moom gisum, man moom gëj naa ko gis depuis diw gaañoo ba tey, moom gisuma ko, ñëwu fi. Si guddi maa bi mu ñëwaat fa encore, mais bi pa moom ne si néegu goro bi la dem. Barki Seydina Mohamed, man je vois maa tiit sax, man ko loolu est-ce que am na? Mun ma wallahi la azim. Ne mu ñëw si néegu mère bi, si néegu gorom bi, Goro bi nag mu ni man mu préparé ko daal comme si que da ko yëgoon. Ne daa dugg ci salle de bain am, jël ngànnaayam, taxaw taxaw di xaar. Neen jékki saa comme si que yow yaa ni ko yëkkatil sa bopp, mu mel ne lu yéex, gis muus bi di daagu ci biir néeg bi. Wallahi la ne muy daagu daagu ba si am mu gis ko mu mel ne lu yëg ci kaw lal bi. Mu Yoot di yoot di yoot ba ak ci.
Allah akbar.
Wallahi la man jour ma dama ni ko lii ma mënta nekk, mun ma wallahi noonu la demee. Mais muy kii ne mu ñëw mel ne lu yëkkati bopp bi noonu, gis ko muy comme kuy waaj yëgaat si kaw lal bi, meex bi di fanaan. Si la ko am benn affaire bu mu ko dóor, bu mu ko dóoree, mu ne ko muus bi si boppam, barki Seydina Muhammad, nee na bu mu ko dóoree si boppam dafa ne ko wuy wuy rey na ma, moo ne wuy rey na ma, barki Seydina Muhammad. Nee bu mu waxee loolu gisatu ko. Su ma waxee doo comprendre sax. Nee bu mu waxee loolu, barki alxuraanu karim, nee na moom gisatul muus bi. Devine quoi toi, fajar bi ñu salaatoo ba pare, xëy suba teel, dégg ay yuuxoo seen dëkkaale foofu, ay yuuxoo jooy jooy.
Waaw.
Ne ñu ne waa la moo xew fi, la moo xew fi? Nee na xale yi bëgg dem, ñu leen bu leen dem, yéen da ngeen dégg yuuxu, xamul lu yuuxu yuuxoo rek ngeen di dem. Nee goxam bi ñu noonu dégg ay yuuxu yu dégg jàkka ji di tàggi, ñuy diw gaañu na. Nee na mu ne diw, nee mu ne loolu mënta nekk. Nee mu soo yéexeem dem te soxyaantu wuñu ñoo dëkkaale. Nee na mu ñëw, bu mu ñëwee fekk doom yi di mel ni ku jëfaru. Sama yaay xamoon naa dina si am bis benn doomam ñu koy téye, mu naan bàyyi leen ma. Bi mu ñëwee boppam bi toj laa xamante ni am na fu mu demoon, du ñëpp na ñuy laal affaire yooyu noonu. Neen commencé di expliquer. Ne mère bi sama goxo cousine bi mu ne ah ok, mu ne kon leen seen yaay moo ñëwoon big sama kër, man maa ko dóor kuux. Mère bi jour boobu la gaañu, si fajar soosu la dee, barki Seydina Muhammad. Jour bi ma koy wax damaa waat ni lii mënta nekk, wallahi la azim. Mu ni ma noonu la demee. Ñëw muy ñëwee doom ji benn doom mel ni ku jëfar, mu ni man jéem na ma si poussé, mais man dugguma, bokkuma, sama xakk samay mag ñu ñoom ñëpp moom la ñu topp, wante man dañu ma beddi, faale wuñ ma, boole wuñ ma si, mais xamoon naa dina si am bis. Commence di expliquer, ñu gaawantu jël ko tëj ko ci biir néeg bi, mais arrêté wul wax yi, di wax di wax di wax, ñu fa nekkoon ñëpp di gestoo naan lii mënta ne, mënta ne. Nee na mais bi mu ñibbisee si gaale mu ni sama cousine bi aha kon gis nga diw mii muus bi ma dooroon bii kur si bopp mère bi la, ndax mère bi doom ji wax na lépp. Nee na sama yaay bi mu xëyee ma gis bopp bi toj laa xam ne am na fu mu demoon te du ñëpp nañuy laal. Bopp sama bopp sama bopp fa xëy sama bopp sama bopp ba ni leen toog leen. Wallahi la azim, man jour bi ma koy wax sama cousine bi ah fa avant mu nekk xale bu góor bi si boppam mu ne neewoon na tànk tàkkaliwul diw ak diw du mës a am lu ko neex. Kon loola demoon defi far fa fekk na ñu ko ëpp bopp. Mère bi mu gaañoo même pas une semaine sama cousine bi si lañ ko fase mu ñibbisi, barki Seydina Muhammad. Ma ne ko déjà man jour bi ma koy wax dama ni ko mënul nekk.
Sama yaram
Mu ni ma yow man li ma doon gis looloo ci gën a tuuti. Mu ni loolu moo ci gën a tuuti. Mu ni mère bi tout le temps su ko daan romb danaan ko yow yow man jaa ne da koy kam ak comme lu koy tëkku daal, di ko xool bët yoo xam ne naan ko ak ni nga mel bu doon sama sago sama biir kër ngay daagu sama macha allah ko am yaram la jongoma la macha allah rafet foo ko natt weesu nag. Mais chaque instant mère bi bu ko gisee da koy dar comme ku dar dar mendara, da koy daw tout le temps, mais mosu ko foogee woon que ni que ci genre yooyu noonu la. Ne daañu leen tooñ nii nii nii, mais amuñu si woon preuve.